Ay xaritam.
Ay booy mel naa lañ.
Ay booy maintenant go booy yëpp ñi si ñii bi ma leen gisee laa ne barke Mamadou Lamine rak. Yow bu subaa ngay comprendre.
Fadam. Ñu bàyyi Siteu mu nuyoo.
Waaw, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu di nuyu jàmmagën bi ma jógee, sama dëkk, sama koñ, sama séef, di nuyu suma yaay, di nuyu suma sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan. Modou Mbaye, maa ngi nuyu ñu nekk ci salle bi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu kilifa yi mag yi fi nekk, bàyyi seen lépp ñëw si événement bi nga xamante mooy festival bi nga xamante moo war a am le 2 mai. Mais Père As Ndaw Ndoukoumane.
Suñu papa.
Waaw, waxuma la ñëw rek, waxuma la ñëw rek, dafa ñëw taxaw fii. Waaw, nuyoo bi yëpp jërëjëf, nuyu na la, mais yow nga ne suba. Yow maa mën say fukk na la leer. Suba ñaanuma la arafatal, yow maa la mën ci ndey ak ci baay, yow na la leer, duma la may ñebe. Neewoon naa la booy bi laay xool Maodo sa rakk ji, mais xoolatuma ko.
Ah, parce que dugg na si.
Yow suba yow maa bëggoon sax mu nekk bëre dóor nga xool.
Rak suba bu subaa ngay comprendre.
Ay Fadam, ñii teel nañoo tàng de.
Waaw, li tax ñu teel a tàng mooy li may laaj Gris Bordeaux mooy Gris Bordeaux, ndax Siteu mii nga gis nii ak li nga préparé, ndax Siteu mii tey jii yaakaaroon nga ne Siteu bii ndax baax na wala baaxul, loo ci gis?
Yow da ngaa baax rek, yow nga nekk ancien mbër, bëri nga tàkkusaan yu nekk. Yow kii boo ko xoolee xam ni parewul.
Eh, Siteu parewul.
Barki Mamadou Lamine parewul.
Non, Gris Bordeaux, Siteu mii nga ne parewul.
Waaye yow mbër nga. Kii xam nga ko avant, xam nga ko après. Kii xamul ci lu mu nekk.
Ah.
L'empereur des arènes ngay wax de.
Mais est-ce que pare na pour teg empereur bi?
Ma ne kii tegal naa ko sama jëm lu ko talee sama caro karaw ba sama catu wee.
Siteu
Gën a dee. Gris, man ñaanuma la, saraxuwuma la. Suba bu ma la xëy tegal fii ngay yëxantalu.
Dama koy.
Dama lay lekk.
Waaw, mais dama bëgg, dama lay laaj rek, dama ko poser benn question: est-ce que demain pare na? Est-ce que suba? Waaw rek, dafal nànk rek, nañ waxtaan ci xel.
Waaw.
Actuellement dafa nekk di lijjanti, day laaxar.
Day laaxarti.
Day laaxar, parewul.
Gris Bordeaux fa la teg combat bi?
Mu ne da ngay instant bi da nga nekk di laaxarti, da ngay lijjanti combat.
Bi muy liggéey mi ngi seetu, mi ngi nelaw.
Waaw, man bàyyiwuma dara nag, lépp laa indaale, parce que xam lu tax.
Waaw.
Dafa am ay ŋàttu wataa kay defee yoo xamante ne dañoo nekk si internet bi, jël làmb ji di may diaboliser doomu aadama yi.
Dëgg la.
Xoolal Man jegewuma sax pour daanu.
Waaw. Nga ne?
Wala déggoo li ma la wax.
Non, taxawal Modou Mbaye. Gris Bordeaux ne ndax Siteu ñeme naa teg couronne l'empereur des arènes ci combat bi jëm suba? Na leer.
Wax day laajte, may leen ñu waxuñoo ak yéen.
Waa mais dafa nag. Waa mais
Amu leen couronne, amaanoo leen couronne, yéen kenn taxalu leen.
Modou Mbaye, damaa bëgg nga xam ne yow doo géer, géwél nga.
Waaw, bu mag.
Waaw, dama laa ne li gën a bon si àdduna, xam nga lan mooy gàttal sa fan? Ngay bàyyi ñuy jotali say wax.
Modou Mbaye.
Waaw, waxal, ñëwal.
Man
Déglu, déglu, déedéet, bàyyi, déedéet.
Gris Bordeaux nee na ndax ñeme naa teg couronne
Li Siteu di wax daa am solo, déglul.
Man waxu may waxi jàmbur. Man damaa bëgg jëriñ ngoone. Yow sa maam xam nga ne géer bu mosaan am moom la ñuy woo ne ko yëgle.
Modou Mbaye, loolu
Waaw, laaj ma, man ma tontu la yow.
Waa léegi Gris Bordeaux nee na.
Na leer.
Ndax pare nga pour teg sa couronne empereur sa digganteeg moom?
Tegal naa ko ko.
Ibrahima Faye Boss.
Boole ci
Alaaji Bekay.
Waxuma la Alaaji Bekay de. Dama ko ci boole ak sama jëmm man. Nga naan ma nii. Gris Bordeaux, wuy ma, dama lay wax benn affaire.
Loolu rek laa soxla woon. Loolu rek laa bëggoon xam. Ndax teg na empereur bi war a tegu ko.
Waa léegi man
Gris Bordeaux.
Leneen ni ay détails.
Gris Bordeaux.
Kii wuyu ma.
Da ngaa jàpp ne Siteu bu la tegalee couronne bi, da nga koy jël.
Waaye Waaye du ma ko jël. Kii dama koy soccoo suba.
Koy soccoo?
Waaye dama koy soccoo.
Ma songee ma padd la sànni la nele.
Alaaji Bekay. Alaaji Bekay. Alaaji Bekay. Lamine dañuy dugal la pare. Mu wax ba pare. Waa aja.
Nee naa ko sambaraay nga yow, puso moo lay bët suba yow. Sambaraay nga yow. Yow bu ma lay jëm puso ngay peer. Yow ñeexu neen nga, nga naan ma nii. Yow sa alal yëpp investir nga ko si biir bi.
Modou Mbaye.
Ba suba.
Modou Mbaye.
Suba dinaa la wàcc loo yow.
Nga ne?
Ba suba.
Mais Fada, man waxuma ak yow.
Couronne bi teguñu ko, lamb yi du benn.
Man maa wax ak yow.
Kii nee na liñ leen fay pour yóbbu lamb ji la. Lamb yi du benn, dañuy bëre rek. Mais teguñu couronne.
Dégg nañ
Lamb yi du benn.
Mbokk yi, dañuy woo partenaires yi, sponsor yi nga xamante ne ñoo ci jàpp. Docteur Jules moo fi teewal Tap Tap Send. Ayca docteur Jules, bismillah.
Jël ko sa bopp.
Ci ginnaaw, ci ginnaaw, ci ginnaaw.
Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñëwal. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Voilà, di am yaakaar ne que ñëpp ñu ngi si jàmm. Te may ñu déglu tuuti rek, s'il vous plaît, gars yi. Waaw, d'accord. Te gars yi, ñu tàllal drapeau yi. Ñu xaar ñu tàllal drapeau yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne que comme ni ñu koy waxee rek, macha Allah, di féliciter Ibrahima Faye Beuz si organisation bu mag bi nga xamante ni def na ko. Di féliciter aussi tamit ñaari lutteurs yi. Di féliciter Eric Favre mi nga xamante ni partenaire la ci bis bi. Di leen kontaanee bu baax, di wax ne am nañ mbégte ak contentement bu baax. Ah, ñu war a jël kàddu nag pour représenter le sponsor Tap Tap Send. Tap Tap Send nekk transfert d'argent boo xamante ni international la. Lépp loo xamante ni la xaalis buy jóge bitim réew di ñëw fi nga xamante ni moom mooy Sénégal wala muy ñëw Gambie, Mauritanie, yaakaar naa ne mu ngeen ko jaarale ci application boobu nga xam ne wër na àdduna, muy Tap Tap Send. Actuellement nii fii nga xamante ni fii lañ nekk muy Paris, ñu ngi en promotion, 0 euro ngay fay wala boog doo fay dara bu fekkee ne yaa ngi envoyé li nga xamante ni moom mooy xaalis. Bu fekkee ne que yaa ngi Espagne, Italie, 1 euro kese ngay fay fii ba Tabaski. Kon loolu moom mooy Tap Tap Send di sponsor bi nga xamante ni moom moo accompagné Buzz Pro ak équipe Eric Favre. Donc maa ngi si ànd ak Ndene Fama, mi ngi fi teew, mi ngi nii taxaw sama wet. Donc picc bu vert bi nga xamante ni moom moo am képp bu rouge bi, da leen ci jaarale seen ay transfert d'argent muy Tap Tap Send, macha Allah. Voilà, ñu jox le parrain Alioune Petit Mbaye mu sànni ci ay kàddu gaay.
Et gars yi, ñu déglu jili waa nànk-nànk, ñu bàyyi parrain bi. Mbokk yi, ngeen jàpp ci yéen ñëpp, ngeen déglu parrain bi mu yëkkati ay kàddoom ci bis bi. Aline Petit Mbaye mi nga xam ne moom lañ ko tudde. Waa Moussa Fall a ngi noonu, moom tam tudde nañ ko ci bis bi. Taalibe Alaaji Malick, sopp lool Xaadimu Rasuul. Kaay taxaw nii, Moussa. Waaw, mon ami Moussa Fall a ngi noonu, ci parrain yi la bokk. Alain ngi nii, ci parrain yi la bokk.